Ci asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokku internet yi, waa Ahlou Lamb, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëwaat ak yéen, ñëwaat ak yéen ci beneen façon. Lii bu ngeen ko gisee, foog naa c'est une première. Le jeune promoteur du bassin arachidier moo ñu fi woo, Sonar Production moo ñu fi première face to face, face to face des lutteurs. Koy defee fii si stade municipal bu Gamboul. Ñu bàyyi ko mu présenté wu, moom le promoteur, wax ñu lu mu nar ak fu mu jëm.
Général, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi nuyu ñëpp. Di daje ñëpp, di nuyu suñuy kilifa. Ñu ko tàmm di ko defee rek.
Yëkkati l'affaire yi tuuti.
Kilifa muy waa CNG. Président CNG bi di Mbaye Ngom. Ak ki mu yónni muy Loum. Nga xam ne moom toujours il est présent si suñuy Def yëpp, organisation, activité yëpp, moom day bàyyi lépp, ñëw teewee tax.
activité.
Di ko nuyu bu baax, di nuyu waa dëkk bi Gambul. Aw ma seen fay, ñoom waa Gambul yëpp ñu ngi leen di nuyu, ku si nekk cat ba cat ñu ngi lay nuyu, di jàpp ci bés bi, ñu nekk ci kanam, ñu nekk ci kanam. Di jiital nuyu bi aussi sama président, sama PDG, muy président Diop Seck, dañ koy nuyu. Gis nga lu yàgg yi ñu defal pour sport, dañ koy wax, di ko répété, di ko répété yëpp.
Masala, ñëw nañ fi benn yoon, ñëw fi ñaari yoon, bi mooy troisième fois bi. Lan moo waral initiative bu mel nii, nga def face to face boo xam ne mbëri si boppam ñoom ñoo war a jàkkaarloo seen biir?
Waaw, parce que lii moom li ko waral mooy donc dafa am fu ñu tàmbale woon. Ñu am fu ñuy yegg si nii, am fu ñu jëm. Te donc loo gis rek dafa am nu muy tolloo, dayoo bi di tolloo. Tey donc ci combat nommé lañ commencé woon. Dañ doon def face to face. Donc buñ paree def signature contrat, après ñu def lamb. Mais nii c'est la première fois, parce que dañoo yéegi beneen étape, mooy étape boo xam ne tey mbëri dañoo waxaale ak ñoom au seen manager, ñu toog Ñu régulariser ko au niveau CNG, ku nekk ñu jox la avance.
ñëw signé.
Te mbër bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Te nee nañ duñ ko yemale fii. Nee naa leen fii fekk tooguma fay ay mbër yu ay millions. Man dama ne man yeggeeguma, atteindre guma sama objectif. Toog jox la million nga mën ko suturloo yaag sa famille ak say waa dëkk. Man loolu sama objectif, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Li ngay jéggi di ko uti Dakar, di ko uti Kaolack, ñu am ko suñ gox bi. Ah, ut nañ fu mu mën di nekk nag, mën nañ ko fa fekk. Coombi, Gandiaye, Sibassor, Diya, Njebel, lépp mën nañ ko fa defee, incha Allahu rabbi.
Aca, ba tax na nga indi ñaari combat, mën nañ la bàyyi nga présente ñaari mbër yi.
Combat yi nag, bon, boo gisee combat yi nga xam ne comme ni ma la ko waxee woon ci bi ñuy joxe avance, nee naa la gox bu nekk fii, ku nekk dinañ la laal. Tey dañoo dugg Coombi. Kan lañ jël Coombi? Muy Commando Junior.
Commando Junior.
Mu jóge fan? Mooy ci commando bu mag bi ñu di ko ci Kébé, Espagne, ci rakkam.
Kébé.
Kon donc kii bu bëree dafa war a bëri, bu bëri dafa war a bëri. Donc ñu taftal ci kan, ñu dugaat Ngooj, commune de Diya. Kon donc lii commune de Coombi la ak Diya.
Ak Diya, waaw.
Jël fa kan? Muy waajooju Ngooj. Boo ne waajooju Ngooj rek, tëj nga lamb.
Tëj na làmb.
Ñoom père Alpha nga fa, ñoom père Diagne fa, ñoom Ndeene. Tey Ndeene moo ko uuf indi ko.
Tampon.
Tampon bu Ngooj. Te tey mu ngi war a bëre moom it. Bëre dóor. Kon donc ku nekk indi nga sa poulain. Kii Pakala moo nekk ci ginnaawam bu Coombi. Ku nekk indi sa poulain.
Acca, bu ko defee dañ leen bàyyi rek nga jox ci kenn mu njëkk a.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di si nuyoo bi di si jiital samay ñaari waajur ak sama waa dëkk ñoom ñëpp, ak ku si demee ni sama grand frère Commando Junior.
Commando fu mu jógee d'abord, ban dëkk?
Commando mu ngi jugee Bambara, Coombi.
Coombi, Coombi.
Waaw, Coombi Bambara la jugee. Di nuyu sama adversaire, waaw, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kattan bu ñu fekkee le jour ji ba bañ mun a ñëw neexal bés bi ba mu neex, incha Allahu rabbi.
Acca, léegi nan nga fas yéene waajal combat, comme que bii mooy sa premier combat arène?
Waaw, combat moom maa ngi koy waajal bu baax, maa ngi koy waajal bu baax a baax. Bilaay, maa ngi si waajal bu baax a baax.
Sa adversaire xool nga ko?
Xool naa ko bu baax.
Ndax da ngeen xamante avant wala yaa ngi koy soog a gis?
Maa ngi koy soor a gis, maa Waaw.
ngi koy soog a gis. Mais loolu wóor na, bëre koo xamul wóor na.
Kan?
Bëre koo xamul.
Ah, wóor na, wóorul.
Xool ko, xool ko bu baax a baax.
Xool naa ko bu baax.
Moom ngay waxal fu mu ne nii.
Waaw, xool naa ko bu baax, gis naa ko.
Loo koy wax, loo koy yóbbante?
Kan moom? Ah, di ko ne mu pare rek, di ko ne mu pare rek, parce que man pare naa de.
xoolante Ah, ba xaw la sàcc tuuti si lii.
Kan?
Xaw la sàcc tuuti si taay quoi, si doole.
Mu sàcc ma tuuti si doole.
Xool ko, yaa ngi koy gis kay, moom kay gis nga ko.
Non, rëy du doole.
Ah.
Rëy du doole de.
Ya gars yi dañ dijj dëgër ko gën.
Noonu fa demee.
Loo koy yóbbante moom noonu, waxal ak moom.
Kan moom?
Tax jege yow yéen, waaw, loo koy yéen ñaar, waaw.
Man ñun ñaar.
Loo koy yóbbante, loo koy yóbbante?
Lu ma koy yóbbante?
Waaw.
Waaw, bu dee mu pare moom ak ay mbokkam rek. Waaw, te xam ne man pare naa.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Valdiodio fu mu jógee?
Fu mu jógee, Ngooj la jógee.
Ngooj.
Waaw.
La fekk Sonar mos nga bëri combat?
Man waaw, mos naa bëri combat, du benn yoon.
Fan la woon?
Dakar bëri.
Combat arène quoi.
Combat arène. Waaw.
Combat nommé yi mos nga ko bëri?
Mos naa ko bëri. Waaw.
Kon bi mooy sa deuxième wala sa troisième?
Bi mooy sama peut-être deuxième, peut-être troisième.
Benn bi nga njëkk a bëri, nu mu demee woon?
Man njëkkoon ma daanoon.
Yow yaa daanoon.
Waaw.
Da fekk nga dëkk ci gox bi nag fii Ngooj Gambul, le jeune promoteur Sonar Production contacté la di la jox combat, loolu nan nga ko dundee, noo ko yëgee?
Non, loolu moom.
Yëkkatil affaire yi.
Nit buy def loolu moom dañ ko war a jox ma jàppale, ndax koo xam ne dafa jóg pour jàppale jaam moom, dañ ko war a jàppale.
Xamoo nga ko avant?
Ah, kii moom taxu maa jóg, kii moom taxu maa takk ngemu sax.
Mais xamoo ko, tey nga ko soo gis.
Kan kii? Maa ngi ko doon gis nag ci lamb yi.
Ah, yaa ngi ko doon gis ci
waaye taxu maa takk ngemu quoi.
Xool ko bu baax a baax.
Non, kii du maag moom sax. Du maag moom.
Foon nga teg loolu ndax du yàgg moom?
Non, du maag moom. Nekk si man, nekk si moom.
Ah, waa coom bi la de.
Non, waa coom bi tamit dara.
Grand frère am jigéen Jibi Kebe def na fi lu ne.
Non, déedéet, nit ku ne def na li waa sama dina def noonu, déedéet.
Loo koy yóbbante, waxal ak
Ah, moom bu demee na pare rek. Comme ni nga ko waxee rek. Ah, man moom saa yi moom bu nekkoon suba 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 sax ma takk suba ñëw.
Pare na.
Pare naa saa yi.
Mais moom nee na dijji dijji, nee na dijji dëgër ko gën de.
Ah waaw, baax na ba jour ba rek.
Loolu la wax de.
Moom say waxam la wax rek.
Ah.
Waaw.
Noonu la demee. Acca, léegi ñan ngay woo?
Waaw, maa ngi woo sama supporter yëpp. Bay ma waa Ngooj, Gambul yëpp, commune de Diya daal, képp daal moo mën a jàppale daal, ñu jàppale ma rek.
Joxe leen loxo quoi. Waaw. Jaajëf. Acca, jël leen. Le jeune promoteur aussi ñoo ngi lay nuyuwaat.
Waaw, ñu ngi delloo fay.
Acca, bii beneen affiche la.
Waaw, bii beneen affiche la.
Aha, mu dox si diggante.
Dox si Safando.
Yëkkatil micro yi aussi.
Safando bu Ndangaan ak Palmarin bu Ngoloj.
Safando foog naa moom bi mooy deuxième combat nga koy tëgg wala troisième combat. Sangomar, Sangomar, waaw, dañuy Sangomar.
Waaw.
Moom yaakaar naa du fi gan ci stade bi.
Non, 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 non. Bii defe naa mooy deuxième sortie.
Deuxième sortie.
Waaw, deuxième sortie.
Ndax la du démarché woon combat bi tamit nekkoon na lu jafe.
Non, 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 yomb na. Ñoom toujours ñoom ñun ñi ñuy tànn mooy dañ leen di xam. Dañuy xam ne dañuy soxla wante. Donc ñu dox ko.
Ñu dox ko.
Donc moo tax toujours waxaale bi duy sori.
Du sori.
Soo ooyee kii contacté ko, lam lay njëkk a wax. Xool kee bu d'accord D'accord naa.
Xool sama adversaire. Macha Allah.
Kon donc ñun dañuy topp làmb, moo tax ñun dañ leen di xam. Amul kenn kuy jafe. Waaw, noonu la def.
Maa ngi delloo ziar bu bëri bëri.
Ba am nga jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah. Waaw, man la Palmarin.
Palmarin dëkk.
Waaw, doomu Ngoloj.
Doomu Ngoloj.
Waaw, di bëggee waa Ngoloj yëpp. Di sant samay waajur quoi. Waaw, di leen bëggee aussi ak Sonar mi promoteur bi. Di leen di ñaanal jàmm. Waaw, am naa si mbégte bu baax a baax. Waaw, parce que vraiment bëri bëri na. Waaw, maa ngi si sant bu baax. Am naa si mbégte aussi quoi. Waaw, di si ñaan suñu borom may ñu ndam quoi, sutural ñu. Mun na ko, Yàlla ko Yàlla def. Am naa si mbégte bu baax a baax quoi.
Sa adversaire ndax xam nga, xamoon nga ko avant ngeen di bëri?
Non, non, man kay biñ jël seen avance bi laa ko door a gis.
Ñu jël sa avance nga ko door a gis.
Waaw.
Ñu ko gisee aussi mbaa xawoon ni.
Ah.
Seen différence bi ko gisee mbaa xawoon ni.
Non, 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 non. Bilaay, non, non, man du ma mel noonu quoi.
Xool ko, xool ko, xoolal.
Non, loolu du problème.
Loo koy wax?
Waaw, bu soobee Yàlla. Ah.
Loo koy
Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm moom. Waaw, di ko nuyu au passage quoi. Waaw, ne ko combat bi moom du yomb quoi, derby lay doon bu soobee Yàlla.
Derby lay doon.
Waaw, day neex moom. Waaw, xool naa ko bu baax. Waaw, sama grand la.
Taille, différence de poids du ci dara.
Waaw, non, non, loolu rek ragaluma ko si quoi. Bilaay, dama koy gérer bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Mës nga bëri combat noonu?
Non, non, c'est la première fois waaw.
Comme que c'est la première fois, lan ngay wax sa waa dëkk ak sa waa gox yi?
Waa Waa, di leen di ñaan rek ñu jàppale ma quoi, parce que c'est la première fois. Waaw, ñu la ji may ñu suñu ndam quoi. Mun na ko aussi, Yàlla na ko def. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaan ñu jàppale ma si combat bi. Waaw, parce que man moom lamb mooy sama kii quoi, mooy sama métier. Waaw, moom laa yaakaar aussi. Di bëgg sama mafia bi yëpp, di bëgg sama grand bi aussi Mbaye ma àndal nii, maa ngi koy bëgg bu baax a baax.
Delloo ziar bu wér général.
Jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah. Sant Yàlla.
Sangomar bu Gàmbul.
Goy.
Waaw, yow moom ci structure nga bokk.
Waxatuñ ko kay.
Bàyyi la nga nuyoo.
Waaye ginnaaw bi ma sante borom bi, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Avant tout d'abord damay njëkk a sant Sonar rek bi nga xamante ne moo ñu tëgal combat bi. Sonar amuñ fayam. Li muy mébét Yàlla na ko Yàlla sottil incha Allah. Waaw, ak sama nijaay bi ñuy wax Loum, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Bi mooy sa ñaata combat fi ci Premier combat nu mu demee woon?
Bii mooy deuxième combat. Victoire laa ci am. Oui.
Bi mooy sa deuxième combat.
Waaw, bii mooy deuxième combat.
Sa adversaire xool ko bu baax a baax.
Bu baax, gis naa ko.
Avant yow it?
Non, man xaw ma ko nag. Man moom aw ma ci lool vraiment, ay affaire lii nii, non, non, man bëre laa xam te moom laay def, waaw.
Xool ko, xool ko, nga wax ko loo.
Gis naa ko bu baax. Man kay li ma koy wax nii, na liggéey rek te déggal boppam bu jour ba.
Yor nii doyul.
Ah, Boppam la xam, mais man moom sama bopp laa xam, incha Allah.
Boo ko gisee di nga xam ndax li mu yor moom doy na wala doyul.
Non, doyagul, na dolli.
Ah, doyagul li mu indi nii.
Non, doyul de. Na dolli, bu ma bëggee daal moom du nekk ci état bi de, vraiment.
Kon na yokk liggéey.
Waaw, lu mu yokkul rek ci moom la, incha Allah.
Ate ban message ngay lancé aussi ñi lay jàppale?
Waa, di gërëm sama gaay rek, mooy sama papa yi toog, ñoom Souleymane Thiam, ay ñoom Faly Thiam, ñoom Père Madou ak sama papa Imam Ndangaan Pape Thiam, ñoom Mbaye Aliou Thiam. Président maa ngi koy sant di ko woo ci combat bi, ne leen ñu jàpp, man doomu Gambul la. Ñoom Aboulaye, ñoom Mansour Diouf, ñoom ñëpp maa leen di woo ci combat bi, ñu ñëw jàppale ma.
Supporter aussi, fans club bi, ndax yéen a ngi waaj mobilisation bu am doole?
Waaw, bu am doole sax, bu am doole. Mafia bi, di gërëm sama mafia bi, ñoom Ordi, ñoom Ndiaye, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, ak ñoom Tefes, ñoom Malick, ñoom Babou, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Di bëggee sama nijaay bi nga xamante ne moo nekk Espagne, muy Lamine Thiam, ak sama mag Alaaji Fiin, Maam Faali, ak ñoom Mama Sukay, ñoom Badara Sarr ak ñoom Père Bouba, di leen di woo ci combat bi, ñu jàpp ci bu baax a baax, waaw.
Jaajëf, kon rendez-vous le jour le lendemain de la Tabaski.
Lendemain Tabaski, incha Allah, waaw, ndam rek.
Leen loxo ngeen nuyoo, ñu photo leen.
Beneen affiche bi mooy combat de l'année bi, mooy combat des amateurs. Donc Pakala Junior bu dëkk Thiombi.
Coombi.
Ah, ak Doudou Sané bu Sibassor. Ñu tolloo ci taay, ah, tolloo ci lépp nag, ci ambiance ci làmb. Ñoom ñëpp, ñoom it biñ koy démarché it nii la yombe. Ñoom ñëpp kuñ ci woo rek daf ne aywa, man pare naa. Kii it nga woo ko mu ne la man pare naa, ñu taxawal combat bi. Kii moom daf ma ne maa ngi lay sant sax bi nga ma booleeg Pakala.
Li nga boole Pakala.
Ndax moom lay wër, moom mi loolu la ma mu ne ma dama kontaan ba fane fàtte bés bi nga ma ne kay jël si Ndax nee na moom daf ko yàgg di Waaw.
Kay jël ci avance bi, ndeysaan. Daf ko yàgg di wër.
Pakala it bi ñuy waxaat moom taxawul. Daf ne laaj leen ko ba mu d'accord.
Acca, kon comme moo ko doon wër nag, jox ko jox ko moom mooy njëkk a wax.
Moo ko doon wër,
Acca, Doudou Sané.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, delloowaat ziar rek.
Doudou Sané, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Bilaay, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Gambu, di bëggee waa Sibassor ñëpp. Bilaay wala sama gaay yi, sama am di jàmm, ñoom ñëpp. Pakala bi moom ndox bu taxaw la rek. Ko moom pour nga bëna ko mu jàll dafay fa yomb ci man quoi.
Ah.
Waaw.
Lan moo waroon nga yàkkamti bëreeg moom?
Man yaakaar ne bëre moom dama koy gis moom benn com bi rek mooy bëre moom, com bi rek lay xaar.
Coom bi rek lay bëre.
Waaw, com bi rek lay bëre.
Gis naa ko nag muy fi mu final foofu ay poussière de.
Waaye poussière la foofu, ay gone la fa fekk rek.
Non.
Mais fii nii nga xam ne bu xeer bi lay fi fekk.
Bu wow koŋ bi de.
Waaw, bu wow koŋ bi.
Jàkkaarloog moom nga wax loo ko nar a indil.
Amul lu ma koy wax, xanaa bés ba mu ñëw rek daanu.
Loolu day yomb.
Man daal loolu rek laa ko am lu ma Waaye lii moom yaa ma gën a xam daal, yàgg nañ ko gis.
Xool nga ko bu baax a baax a baax.
Waaw, bilaay walaay.
Li ngeen tes tournoi aussi mosu leen laale?
Non, musuñ daj moom, dadul bëree, moo tax lu muy
Non, moom day bëre, man fekk naa fa muy jël rap muy final ay lamp.
Man de gisaguma ko, wax dëgg Yàlla, te yow lamb boo dem, boo ma gisul foofu noonu.
Waaw, Sané moom da ngay yëngal, day yëngal moom.
Borom àll bi, Yàlla ko bale.
Yàlla ko bale.
Bilaay, di ñaanal ñëpp jàmm quoi, di ñaanal sama am di jàmm ñëpp. Bilaay walaay, ñaan ndam si kawam rek.
Mais Doudou, yaa ngi wax rek, est-ce que sa waay xool nga ko, fan nga koy jaar?
May xool si moom, kii moom ñëw rek daanu, day ñëw rek daanu, loolu kese la fi am.
Daanu dem ñibbi.
Waaw, bu soobee Yàlla suñu borom nag.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Acca.
Mais Yàlla baax na daal. Yàlla defal Waaw, di woo waa Sibassor ñëpp.
Waaw, ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, ak waa àll bi yëpp. Man moom si àll bi laay, daanaka ci àll bi laay amee lépp.
Waaw, yow Yàlla ko bale bi.
Voilà, moo tax moo ne Yàlla ko bale. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal fan si kol Doudou Sané Yàlla ko bale bi yëpp, ak si Doudou Sané bu mag ñëpp daal. Bàyyiwuma kenn. Di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Côté Waaw.
Di ñaanal Sonar bi jàmm. Aw ma fayam quoi. Bilaay wallaay taalaay.
Côté mobilisation bi aussi, mbaa yaa ngi koy waaj bu baax a baax?
Waaw, bu baax.
Club ba autorité yi ne foofu noonu.
Am naa si yaakaar bu baax, yaakaar naa ne suñ duggee Sibassor, buñ génnee rek gars yi nañ xam ne génn nañ.
Incha Allah.
Di ñaanal bébé ñàkk combat bu mu jëm tamit, Yàlla may ko ndam quoi.
Am na solo.
Di ñaanal jàmm yi kii góor Yàlla bi. Bilaay wallaay, Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér. Mu ngi jàppale gars yi de. Bilaay wallaay taala.
Macha Allah.
Waaye ñu ngi lay fay sono.
Mbaa am nga jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant bu Yàlla bu baax.
Pakala, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw.
Foo jógee ak yow la ko?
Waaw, man la Pakala Junior. Jóge Combi. Di ziare waa Combi yëpp. Man nag du ma wax dara.
Mës nga ndax mës nga bëri combat?
De waaw, mos naa bëre combat.
Combat à nommé yi quoi.
Waaw.
Nga bëri fan la woon?
Sum sum.
Sum nu mu demee woon?
Waaw, damaa ñàkkoon foofu.
Da ngaa ñàkkoon.
Waaw.
Mooy sa deuxième combat.
Waaw, moom Waaw.
Kon xam nga li lay xaar bu baax a baax.
Non, dama kaa gis si lamb yi rek. Waaw.
Mosu leen bëre?
Non, mosuñ bëre.
Mais gis nga ko tamit, seetaan nga ko?
Waaw, seetaan naa ko bu baax.
Yaakaar naa yaa ko ëpp chance de kon.
Waaw, fuuf sax.
Moom nee na da lay gis nii rek, mais du lay
Waaw, bàyyi ko rek ba bés ba rek.
Lu yaakaar loo moom dégg nga ko, nee na yow bés ba da ngay ñëw rek daanu.
Waaw, bàyyi ko ba bés ba rek.
Jàkkaarloo leen, jàkkaarloo moom nga wax ak moom.
Ba bés ba rek, du ma wax dara.
Non, loolu yomb na de.
Waaw.
Di nga wax de, parce que am nga Doudou day yëngal.
Nee na loo def daanu, man moo ma jaaxal, loo def daanu.
Waaw, day sóob rek.
Ci suuf rek.
Waaw.
Te nee na loo def daanu.
Day sóob rek. Waaw.
Léegi lan lañ mën a xaar ci Pakala bés ba jour lamb ja?
Ñëw rek yëngal daan ñibbi, waaw.
Waa Coombi aussi mën a xaar ci ñoom?
Di ziare waa Coombi yëpp, waaw. Ma wax leen ñu jàpp si combat bi bu baax, incha Allah, waaw.
Nuyonte leen, joxante leen loxo, ñu photo leen. Aca aca son ba tey ñoo ngi beneen affiche ah.
Affiche bu neex.
Ñu bàyyi nga présenté leen, yaa ngi ree boobu ba léegi rek.
Waaw, affiche bi dafa neex lool. Kii mooy Riise, borom laba tàgge bi.
Ndeysaan.
Ak Paate, Paate nag miin na géew.
Waaw, Paate ñëw na fi.
Waaw, lamb ji passé sax dafa defoon recours.
Dafa defoon recours.
Dafa defoon recours.
Ah, nu mu mujjee?
Mais gars yi ñoo ko ne bàyyi recours bi.
Bàyyi recours.
Mais moom adversaire am muy Laay bu dafa dem dugal recours.
Laay bu Ngaan
Gars yi bañ.
Kon Kon Waaw, daa bañ.
ndax boobu lamb ji daa guddee. mu ne boobu moom daanul. Waaw, daa bañ. Mu dajet Moussa borom ñeenti victoire yi ci Tamba, mais moom victoire am yëpp Tamba.
Tamba la ko bëree de.
Waaw.
Mais bii nag fii la koy bëree.
Fii la dëkk bi fii la koy bëree, mu dajet mbër mu ës nag muy Paate.
Muy Paate xut.
Waaw.
Aca ñu bàyyi leen nga ñu jox kenn mu nuyoo. Mbaa am nga jàmm?
Jàmm bu bëri kay.
Yow la kat?
Man la Moussa Ndiaye.
Moussa Ndiaye.
Waaw.
Di bindoo nan?
Safando village.
Safando Safando village.
village. Waaw.
Fu mu jógee? Foo dëkk? Foo dëkk? Foo dëkk?
Gandiaye, biir Gandiaye.
Biir Gandiaye nga dëkk.
Waaw. Waaw.
Dégg naa moom def nga 4 combats.
Waaw, am na 4 combats.
4 combats, ñaata victoire?
Yëpp kay victoire la.
Yëpp yaa daan.
Waaw.
Ah, mais nag bëre woo koon Kaolack.
Non, Tamba la ko Waaw, bii la, waaw, stade fii la ko bëree.
koy bëree. Fekk Sonar production oo la ne daf lay tëggal combat, loolu ban yëgee nga ci am? Sonar oo la ne la daf lay jox combat fii ci biir dëkk bi fii.
Waaw. Waaw. Man koy bëre rek. Waaw.
Incha Allah.
Bëre daan dem rek.
Yow Gandiaye nga dëkk?
Biir Gandiaye laa dëkk. Waaw.
Xamante ngeen kon?
Bu baax, xamante nañ bu baax. Xamante, xool naa ko, xam naa ko bu baax kay.
Loo koy wax da ngay jàkkaarloo
Ñeme nga lu métti de.
Xool naa ko bu baax a baax a baax kay.
Ñeme nga lu métti de.
Wallaahi lu métti laa ñëwee. Lu métti laa ñëwee kay. Waaw. Waaw.
Mais xool nga ko sax.
Xool naa ko bu baax, xool naa ko bu baax kay.
Moo la sut de.
Moo ma sut bu baax. Mais dara.
Da nga koy gérer.
Waaw, dama koy gérer bu baax kay.
Nan ngay waajal combat bi?
Posé naa ko bu baax a baax. Waaw.
Yaa ngi doy wax fan yeeg supporters yi aussi.
Billaay wala di baax incha Allah bu soobee Yàlla.
Fan yeeg supporters lan nga leen di wax pour ñu waaj?
Ñoom ñëpp di ziare leen bu baax a baax rek. Di leen encouragé ñu jàppale ma ci combat bi baax. Waaw. Yàlla may ma ci ndam. Di baax bu soobee Yàlla.
Waaw.
Paate borom Xuut Gandiaye. Paate moom miin nga stade.
Waaw.
Waaw, ñëwaat nga tey de.
Waaw.
Mu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen bégal. Jaajëf waay.
Paate bi mooy sa deuxième combat.
Waaw.
Waaw, nga am bi fi ñëwee am nu mu demee. Bi fi gëjee.
Waaw.
Bii nag lan ngay indiwaat?
Bëre bu set wecc. Waaw.
Mais dégg naa d'accord woon. Da ngaa defoon recours combat bi, d'accord woon ci woon.
Waaw, d'accord uma kay, ndax ci saaku yi la
Léegi nag Sonar mayat na la beneen sens. Nga war a ñëwaat tey, lan ngay indi Paate?
Bëre bu leer. Waaw.
Adversaire xool ko ndax xam nga ko.
Ah, xam naa ko bu baax.
Xool ko, xool ko bu baax a baax.
Man xam naa ko kay.
Loo koy wax?
Ah, maa ngi koy jaajëfal rek. Ma ne maa ngi koy jaajëfal. Waaw, suma gaayen la. Suma supporter la. Suma supporter la woon. Ba may bëre suma combat bi sax moo ci njëkk a dagg billet. Kon nag am na loo xam ne mënuma ko wax ci moom. Mais moom en tout cas moom dinañ bëre.
Mbaa du ngeen combine?
Déedéet, dañuy bëre normal.
Am daama la de.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Daama la de si tànk.
Xam naa.
Nee na bii mooy doon première victoire am.
Waaw.
Première victoire am. Ci kii ngay soxee ko daal.
Waaw.
Incha Allah, aca looy wax fan si supporter yi ak waa Xuut?
Waaw, maa ngi leen di bégal ñoom ñëpp. Di kontaan ci ñoom. Waaw, ndax su leen neexoon ñu fàtte ma, mais ba léegi dañ may fàttaleku. Waaw, di gërëm Sonar bu baax. Waaw, di jaajëfal ak yéen ñëpp.
Ok, jaajëfate. Maa ngi nuyu Sonar bu baax, jaajëfal bu baax a baax a baax. Kontaan ci moom trop. Ok.
Ñan ngay oo, ñan ngay oo ñi la war a jàppale?
Ñoom gars yi, sama gars yëpp kay, sama xarit yu bëri kay ñu ñëw.
Maodo, sa grand Maodo.
Maodo moo ciy jiitu, moo ciy jiitu, moo ciy jiitu. Maodo moo ma tegal Tamba. Waaw.
Moo tegal Tamba.
Moo ma tegal Tamba.
War na indiwaat fii.
Ma ñëw andiwaat fii. Te dama ci amaan ndam bu soobee Yàlla. Ñaan naa ko Yàlla.
Incha Allah.
Yàlla ma ci Yàlla may ndam. Jërëjëfate, kontaan naa trop. Ok, merci beaucoup.
Nuyonte leen. Beneen affiche bi ñëw mooy Mbay. Mbay bu Buj.
Mbay bu Mbay nu muy bindoo sax, bin baay wala bin baay, waaw.
Bin baay, waaw. Kii Kóori.
Booy xuut.
Booy xuut. Kii nag moom defe naa nee naa leen sama mbër yi ma musa yore moo ci ëpp.
Moom Mbay.
Moom koo koy waxaalet moom. Daf naan la kii sax man taxumaa jóg. Man loolu moo ma jaaxal moom lu mu mën di yem mu ne ma moom bu d'accord rek man pare naa.
Mu nekk dër bi aussi, ñaari dëkk yi seen dëkk yi xam naa soriwul lool.
Li gën a neex ci làmb mooy bëri nañ ba toll fi mosu ñoo daje. Kii.
Kii nag daf naan bokkuñ drapeau, mais léeg-léeg am tout terrain am, ndax kii amul drapeau.
Non, Mbaye moom dama koy gis fu Ci poids lourd, waaw.
ne. Léeg-léeg nga gis ko ci poids lourd. Te da nga naan sax foofu la gën a mën. Léeg-léeg nga gis ko raw gàddu, léeg-léeg nag nga gis ko saaku ceeb bi. Kon donc moom amul drapeau. Kon donc combat bi moom gisuma lu ko tere mun a neex.
Ça va, général? Lépp jàmm kay.
Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax.
Delloo ziar.
Mbaye, ñëwati nga de fii ci.
Waaw, ñëwaati naa kay. Waaw.
Digganteeg Boy Xuut.
Ah waaw.
Li ma laajoon keroog laa koy la, ndax xam nga ko?
Waaw, xam naa ko bu baax kay. Waaw.
Da fekk yéen ñaar sax bu ma laaj, yéen ñaar ngeen di bëri ba toll te mosu leen daje ci lamb yi.
Ah waaw, gis nga, lambu tirage la. Waaw.
Lambu tirage la.
Waaw.
Waaw, tey nag Sonar may leen occasion.
Waaw.
Indi leen fii ci arène municipale bu Gambul.
Waaw, gis nga.
Nan lay waajee combat bi ak loo koy wax?
Ah waaw, waajal ko rek. Ku Yàlla jox ndam rek, Yàlla na mu jiig la. Waaw, compétir rek. Ah waaw, xamante nañ bu baax kay. Waaw.
Problème mu taay bi tamit du si dara.
Ah, loolu du ci dara. Bore rek. Waaw, moom kay bu buggee bore.
Nu mu gën a diisee gën la arrangé.
Bu buggee bore dina bore, bu buggul bore dina bore, incha Allahu rabbi.
Loolu nga ma waxoon keroog de.
Ah waaw.
Bu buggee bëre bëre, bu buggul bëre bëre.
Waaw.
Loolu foo ko teg, Mbaye? Sañ-sañ boobu muy doxee ci lamb, fan la ko teg?
Non, man moom dama am sañ-sañ. Foo ma fekkee suñu kër sax damay doxal foofu sañ-sañ. Waaw, man lépp sañ-sañ laa am. Dama foog ne maa mun ñëpp. Waaw.
Mais nag bii du yomb de, yaag sa waay, xool ko, xool ko.
Ah, mën na yomb di. Waaw.
Ah, dëgg la.
Billaay.
Looy woote, looy wax sa gars yi, looy fas yéene waajal combat bi?
Non, maxey xooya o fog saate fa fop, yakara den da ndam, a ɓaato yoq xa ɓay den a ndamayo. Maxey xeɗana den, ñaanana den, xooya teen a tokoores Diouro, xooya teen o fog saate fe fop, xooya teen a Diogoye, xooya teen daal o fog Gandiaye, arrondissement Gandiaye fop maxey xooya den teen, o fog o Ɓuc fop fo ke widuna, leya den da ndamtaam no combat ne. Ñaamo ndamta koy, fada ɓaat xa ɓay den rek bo insalahu rabi Tabaski bo feetola ndax roog fa jam um cooxa den ndam.
Di la ziar bu baax a baax. Maa ngi wax dëgg moom ragal yi.
Nee na boo waxee di nga bëre, boo waxul di nga bëre, waxal.
Tiit yi Mbaye.
Ah Mbaye, déggoo ko, Mbaye wax na moom, wax na ñëpp, ñëpp di dégg. Naka mu, lépp jàmm?
Lépp cool nii rek.
Ñëw ngeen tey.
Waaw, ñu ne fi, waaw.
Defaat seen deuxième rencontre ginnaaw bi ngeen defoon seen signature contrat ci kër ga.
Waaw.
Tey ngeen ñëw def première face to face.
Waaw.
Lan ngay wax d'abord ak Mbaye, fu mu jógee ak fu mu dëkk?
Ko moo ngi dëkk ba Xuut Gandiaye. Waaw.
Bindoo Boy Xuut.
Boy Xuut, waaw.
Da fekk Sonar tànn la tamit boole
Non, Sonar moom mbër a baax la. Sonar moom kenn amul fayam, ndax bu ko neexoon mu téye xaalisam mu tëggal kenn combat. Waaw, léegi day jàppale mbër yëpp, day jàppale. Kii moom mbër a baax la, kii moom mention spéciale. Waaw, di ko ziar bu baax. Mbaye, ah, kii xam naa ko bu baax. Waaw, kii peut-être que ñoo bokk zone quoi. Kii xam naa ko. Waaw, kii maak moom bokkuñ drapeau sax, wax naa ko.
Loolu la waxoon keroog.
Maak moom bokkuñ drapeau. Kii maa ko ñaan jàmm rek ba jour ba ñëw jàpp ko daan ko.
Est-ce que li ngay def Est-ce que dama ni mun nga bañ a bokk ak moom drapeau te ngeen daje mu metti?
Mu entraîné quoi. Ah, moom kay entraîné rek.
Te moom toujours day wax Mbaye demal entraîné.
Mbaye pare na, Mbaye li mu
Waaw, maa ko jëkk a pare.
Xool ko, xool ko nga wax ak Damay bu nga jàkkaarloo moom ne wax ak moom.
Xool naa ko bu baax. Mbaye xam Mbaye, kii xam na.
Li ma jaaxal, nee na nga entraîné ji, man moo ma jaaxal.
Kii xam na, xam na. Waaw, xam na, xam na.
Ah, mosu leen bëre moom, kenn xamul.
Non, mosuñu bëre moom. Waaw, waaye man xam naa ko bu baax.
Moom it xam na la.
Ah waaw.
Loo koy yóbbal?
Kon combat la ah.
Loo koy yóbbal?
Ah, di ko ñaanal jàmm rek ba jour ba rek mu am jàmm rek. Waaw, ba jour ma ñëw jàpp ko daan ko dem ñibbi. Waaw. Waaw, ñëpp ko.
Di nga ko may.
Di nga bëre, boo bëggul bëre di nga bëre.
Ah, day am moom.
Boo bëggee bëre.
Kii maag moom du combat sax. Waaw.
Yaa ko mën.
Fuuf, aller retour.
Mbaye nee na moo la mën de.
Maa ko mun de.
Mbaye waaye nee na moo la mën.
Waaw, d'accord, ba jour ba incha Allah.
Waaw, kii maa ko mun.
Acca waaw, lan ngay ooteel, ñu bàyyi la nga woote.
Di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax. Di sant waa Xuut yëpp. Waaw, ku nekk woote maa la jàpp nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Di sant waa Ngalxayaay. Maxey ziara o fogole Ngalxayaay fop, o fogole Xuut fe rimema, o fogole Bitmang mene fop. Ziara a fop, xaƴiim o leŋ daal mene bo Beleɓe. Waaw, ziara a fop, ziara we na ndamtaxam no njom ne. Ndaa mi koy wax dëgg Yàlla ndamtale moom a yoqa i, re 100% i, ndamtale moom a yoqa i. Autorité ke maxey ziara xene Pape Sene in, Pape Sene wa Serigne Mbayang Loum, xoyan no combat ne. Ousmane Diouf grand es a paax a faax. Ziara fop daal fo Ousseynou Assane in, Saliou xa ne'eena Saliou it, ziara fop daal, xoya den fop no combat ne i. Xoya nan Gorgui yiin, Omar Gueye yiin fop, Khady yiin fop.
Waaw, xooya fop daal da ngara ndam no combat es, combat den o, waaw.
Jour J inchallah.
Waaw, siyaar nañ la waay.
Taxawaat nañ beneen affiche.
Waaw.
Kii moom adversaire am ñëwul.
Ñëwul.
Ki nga taxawal mooy kan?
Ki mooy Libidor. Waaw, Libidor bu Mbel Sob. Waaw, yàgg ci làmb lool nag. Waaw, donc doon ndaanaan kuli fadri, ndax nee naa la ñun duñ jël cuune, duñ jël cuune, te ñii dañoo bokk ci ñi yoroon làmb. Li leen di tardé nag mooy, bon, li ma lay wax rek, jafe-jafe àdduna mën na la jàpp wala tolof-tolof. Te fii ñun dañoo yomb a suul ndaanaan. Boo benn année boo ko toogee bëréwoo rek mooy ba nga. Benn année rek toogal rek, benn année bëréwoo mooy ba nga. Kon donc moo tax ñoom ñëpp dañ leen di xëccaat. Tey mécanicien bi mu àndat, bi mu war a bëreeg, ñoom ñaar it benn lañ. Mécanicien it noonu la, ndaanaan la ci làmb. Mais ñoom dañuy toog benn année bëréwuñ rek mooy ba nañ. Loolu nag lañ bugg a dindi fii, parce que ñoom seeni morom rek ay bëre fii. Ñi ñu àndaloon di def ci làmb ba léegi ñoom ñoo fi nekk di bëre poids lourd. Kon ñoom tey bu doonoon ñu ngi bëre, ñu ngi soog a yéeg poids lourd. Kon donc jotut puñ bàyyi, te ñoom ñëpp dinañ leen indiwaat bu soobee Yàlla.
Aca ñu jóg bàyyi la nga jox ko mu présenté wu génn ñaari téléphone. Aca mbër, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Zé, delloo ziar bu baax, waaw.
Libidor, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Libidor, fu mu jógee?
Mbel Sob.
Bàyyi la nga nuyoo kon.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp, gannaaw bu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Gambul ñëpp, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu promoteur bi aussi. Waaw, Sonar moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla jàppale ko bu baax ci li muy yëngatu quoi, parce que gis naa ne moom daanaka ñun ñii ñëpp daf ñoo bëgg a delloo ci làmb, te dëgg la tamit, ñun tollooguñu fu ñu war a bàyyee làmb quoi. Xëy na comme ni mu ko waxee, ay tolof-tolof moo ñu arrivé woon rek, mu am nu mu demee. Kon bu ñu demee tey ba mu am satisfaction pour delloowaat ñu ci làmb, ñun dañ ko ciy jàppale bu baax a baax. Waaw, ça fait l'occasion aussi, waaw.
Kon le fait que mu démarché combat bi nekkutoon lu jafe quoi, démarché combat bi.
Effectivement.
Nekkutoon lu jafe.
Déedéet.
Ndax da nga yàkkamti woon?
Waaw, man moom dëgg dëgg neex Yàlla, dama yàkkamti woon combat bi. Déjà sax man nee naa ko moom, man bon, combat bi mu ma jox nii, maanaam adversaire bi mu ma jox nii, combat simple, man gënalu ma quoi. Déedéet.
Yow loo soxla?
Man combat dóor laa soxla.
Nañ ko soppi def ko dóor.
Waaw, man combat dóor laa soxla. Waaw, moom xëy na.
Est-ce que ragalul aussi?
Xëy na loolu moom la concerné, mais xam naa ne bu ñëwul tamit, bu bés baa moom dina ñëw. Loolu moom obligatoire la. Waaw, te xam naa ne bu keroogee bu ñëwee dina bëri. Waaw.
Loo koy yóbbante moom?
Non, li ma koy yóbbante moom bëriwul, maanaam dama koy xamal mooy que ne que na entraîné bu baax, parce que bu ñëwee dina bëri. Waaw.
Bu ñëwee dina bëri.
Waaw, ndam nag Yàlla la, suñu Borom moo ko yor, waaye man moom képp ku jël sama avance xam nga ne di nga bëri moom, bëri moom di nga ko def, waaw.
Kon ñu bàyyi comme que sa adversaire ñëwul, wax ji du bëri.
Effectivement.
Nga oote, loo oote?
Waaw, maa ngi gërëm sama waa dëkk, waa Mbel Sob, di gërëm waa Mbel Sob ak li ko wër yëpp, Kër Masamba, Ndalaan, Fambaara, Kër Mbañ Diop, Sissoko, Xalambaas, Coombi, bàyyiwuma kenn, ak gars yi mu àndal nii, ñoom góor gi Cupaan, ñoom bâtiment bu Ndag ak waa Ndag yëpp, ñëpp maa ngi leen ci woo, maa ngi leen di woo ci combat bi quoi. Di woo suñu futur maire Ismaïla Sène, comme ni ma ko waxee woon keroog, combat bi moom laa ko tuddee. Waaw, combat am la, na ñëw jàpp ci combat bi bu baax. Waaw, ñoom Bas Thiadé, Basirou Sène, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax. Jeunesse su Xalambaas yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax, ñu ñëw ci jàpp ci combat bi bu baax. Waaw, ñëw jàppale ñu, xam nga, xam ne seen rak, seen frère moo xewle, ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Waaw. Ok, merci beaucoup.
General TV, don't give me that, give me goal, camera.